Nga xamante ni moom la seen leader di leen toppee, di leen digal saa su nekk, mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni dinañ ko mu mel ni amaat nañ beneen intervention, ñu daal di ko tatagal.
Ousseyn, Ousseyn. Mbokk yi, ñu jël beneen intervenant muy Mame Thierno, bokk ci Pastef. Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mame Thierno bu Pastef.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu seen vraiment taxawaayu patriotes yi, muy ñu góor ñi, ñu jigéen ñi, ñëpp. Franchement, ku nekk bàyyi nga sa yitte depuis affaire bi am ba léegi. Vraiment, ku nekk wane na acte de patriotisme, ñëw teewal ki nga xam ne mooy ñaar ñi nga xam ne mooy seen frère, kenn ki di Lamine Darou, kenn ki di ki nga xam ne mooy Boy Dakar. Vraiment, justice nag moom wax na li muy wax, 6 mois lañ wax le procureur demandé, mais loolu gëmuma ne dina am. Waaw, man li ma jàpp, naa ne xam naa ne un mois lañ bëgg a complété, te buñ ko complété bu soobee Yàlla dañ leen bàyyi ñu dem. Loolu nag loolu sama gis-gis la man. Waaw, mais nag
Mais 6 mois yi, noo ko déggee yow ba nga déggee procureur de 6 mois lay sàkku loolu yow kii noo ko déggee?
non, c'est que man dafa am boo xam ne fa laa taxaw man, te foofu fa laa mos a taxaw. Man justice mu du ma nekk, man nekkuma ni ko damay dal justice, man du ma dal justice. Maanaam boo nekkoon ñaar, man Mame Thierno boo nekkoon ñaar, sama benn jëmm ñu jël beneen jëmm ñu jàpp ko, benn jëmm bi du attaquer justice parce que dañoo jàpp keneen. Parce que li waral loolu, man je m'explique, mooy comme ñun dañ fi Yàlla dafa def ñu ne ci réseaux sociaux yi di défendre réew mi, aussi tamit di défendre li nga xam mooy état de droit. Tey li waral parfois damay bëgg attaquer justice, maanaam mooy tey justice ñi mu gën a amal problème, maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo luubal sul alal ak ñi nga xam ne dañoo def ay crime de sang. Te ñoo ñëpp xam nañ ne am na benn lenteur boo xam ne amoon na ba am na benn Sénégalais taxaw taxaw tamit ñaxtu que ni lenteur am na. Après gis na y a eu des avancements, parce que ñëpp gis na après changé ministre de l'intérieur, changé ministre de la justice. Loolu yaakaar naa bu amee benn pas la vers avance, maanaam mooy c'est parce que bëgg na justice bi gën a gaaw, gën a mbir yi gën a ñu gën a accélérer affaire yi.
Bien sûr.
Waaw, léegi nag léegi bu ñu tollee foofu te bon, boo xoolee parti Pastef, ñun ba ñu toogee ci nguur gi ba léegi, à chaque fois boo xoolee ñi ñuy woo, mën naa wax ne ñun influenceurs yi lay doon.
Oui.
Voilà, mais bon, du DG bu ñu fi tëj.
Est-ce que loolu du firnde ngeen xoolaat seen bopp, yéen influenceurs yi?
Waaw, loolu après naa ñëw. Maanaam boo xoolee duñu woowuñ benn ministre wala DG wala keneen ak keneen ak keneen, yaakaar naa ñun lañ fi woo. Te bon, boo xoolee opposition bi dem ñi ciy woo bëri nañ torop franchement. Léegi nag li war a parfois dama dul dal ci justice, maanaam mooy dama dul bëgg parfois fekkee ne justice dafa tëj Abdou Nguer, ñu ne justice duñu wax ak justice baaxul, procureur baaxul. Fekkee ne aussi dafa tëj ki nga xamante ne ni mooy Badara Gadiaga, ñu ne justice baaxul, duñu wax ne procureur baaxul. Ah, bu tëjee keneen ak keneen ak keneen, duñu wax procureur li muy liggéey baaxul. Mais bu fekkee ne ku mel ni ci ñun la, ma bëgg a taxaw attaqué ko, dama ko dul man, parce que damay bëgg chaque jour cohérent ci li may nekk.
Bien sûr.
Parce que demain ñoom la ñuy woo, te ñoom bu leen wooyee seen li nga xam ne maanaam mooy seen xeex lenn lay doon, maanaam taxaw ci réseaux sociaux yi ak télévision yi, gëm loon nit ñi que ne Sénégal justice bi jéng dafa jéng wala doxul wala justice baaxul. Su boobaa nag jàpp naa ne man mi nga xam ne man maa ne ci projet bi di xeex, jàpp naa ne su boobaa man maa war a taxaw daan leen justice baax na, mais yéen yéen a tegul ci yoon.
Dëgg la.
Léegi nag fekkee ne dañuy jàpp sama frère wala man tax tey mu attaqué justice, su ma ko attaqué demain bu ma taxawaatee ñoom bu leen woowee war a lijjanti crime de sang bi am ak li nga xam ne mooy alal askan bi luubal, boo bëggee taxaw ñoom bu ñu taxawee di kaas, fekkee ne man maa war a taxawaat encore une fois ne leen yéen yéen a jubu, dem leen ngeen wuy justice. Su boobaa dañ naan ma yow tu es cohérent, maanaam tu n'es pas cohérent dans tes propos. Foofu laa ci taxaw. Beneen bi soob mooy li nga ma laaj ci sànq ci wàllu ñi nga xam ne dañu ne ci réseaux sociaux yi.
Oui. Influenceurs yi, oui.
Waaw, sama waxi démb mooy sama waxi tey, sama waxi démb mooy sama waxi tey.
Muy lan?
Li ma gëm te gëm ko maanaam mooy Ousmane Sonko bëggul ñu ñuy woo wala ñu dem ci wàllu justice. Loolu noonu nag liñ ci mën a jàngate mooy moom ku ci nekk di taal sa téléphone balaa kenn defari vidéo ku mën a doon, parce que li xew moom xew na ba pare. Lamine Darou ak Boy Dakar seen i mbir daal c'est bouclé nañ ko.
Oui.
Comme bouclé nañ ko nag léegi yaakaar naa ñun mën nañoo wax li ñuy wax, parce que yaakaar naa justice jeex na, bouclé nañ affaire yi.
Dëgg la.
Renvoi délibéré la. Yéen ñi xamul renvoi délibéré maanaam mooy comme le 5 lañ ko, le 20 lañ ko yóbbu, le 20 lan lay fekk ci biir prison bi, jox ak këyit bind jox la, maanaam tëj nañ la wala bàyyi nañ la.
Le 20, waaw.
Loolu mooy kon daa c'est-à-dire kon enquête bi bouclé nañ ko ba yoon def na li war ba pare. Léegi nag bu yëpp jàllee nag ñun war nañoo mën a jàkkaarloo waxante ñun suñ biir, maanaam mooy ku ci nekk nga xam li nga war a wax te li nga wax nga yem ca.
Oui. Dëgg la.
Seydina Mohamed dafa am loo xam ne dañu koy jàngal ñun ay musulman ay jullit lañ.
Ah.
Avant ku nekk di am appartenance politique dafa am loo xam ne moom la ñu war njëkk a nekk ba pare, maanaam mooy ay musulman lan, ñenn ñi nekk am fu ñu gëm.
Ah.
Mais Seydina Mohamed mi nga xam ne ñun moom la Yàlla yebal ñun ñuy référé ci moom, dañu xamal nañu boo meree bu la fekkee maanaam mbir bu ñëwee fekkee nga mer bul jël benn décision, maanaam bu la fekkee nga taxaw toogal, waaye tamit bu fekkee dafa la fekk nga toog na nga tëdd.
Oui.
Kooku c'est-à-dire li ma la bëgg wax maanaam mooy boo meree kii wax du yow.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee tey gars yi li leen toppee tey ku ñu mel ni Lamine Darou vraiment wax dëgg Yàlla nekk na fi ba régime Macky Sall la gënoon a métti, gars yi bëri daw, ñu bëri bàyyi réseaux, mais bokkoon naa man ak moom ci ñi nga xam ne mosuñoo bax ba léegi ñoo fi nekk di door ay vidéo muy saf sap, te état bi fi nekkoon bëggoon nañ gaaw jàpp ni, mais daaw leen may buntu boo xam ne ñun ci lañ jaar bu jàpp ñu.
Effectivement. Bien sûr.
Kon c'est-à-dire que moom li mu doon def mën na ko carrément, mais Yàlla lu mu dogal rek noonu la. Tey lii tamit ak yokkute donc la ko jural, parce que moom wax na ko sax, nee na moom bu xamoon ne Sénégalais fii leen toll ci moom maanaam mus ko woon a xam.
Oui. Ndeysaan.
Lépp loo gis nag liiru dara quoi, ay mbir la yoo xam ne après ça passe.
Parce que procureur bi ay 6 mois la demandé, gaw ma ne 6 mois dina jàll.
Oui.
Mais aussi même bu nekk 6 mois tamit, tëj nit tëj na fi lu ne, mais après day jeex, day ñëwaat continuer nekkaat ci kii bi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li may lancer appel maanaam mooy ñun patriote ñëpp, kul ñun ñëpp nag ku ne ànd gën a àndaat ak dal, bañ kenn bañ a ñëw di attaquer justice, parce que boo attaquer justice tamit demee bu justice de woo ñeneen ñee bu ñu taxawee di kaas, yow yaay taxawaat encore une fois taxawaat bëgg a kaas justice.
Mame Thierno, est-ce que léegi défendre Ousmane Sonko am na sens? Ndax boo ko défendre ñu woo la daal lay tëj ay weer. Ndax tey jii nekk pastefien, nekk patriote di défendre Sonko jar na ko?
Jar na ko, tey la gën a jar, suba la ko gën a jar, ginnaaw suba la ko gën a jar, ginnaaw waat suba la ko gën a jar. Waaye ci ak ci ni nga koy defee, tant que yaa ngi koy def, bu la leeree da ngaa mer bul def, parce que boo meree def kii def du yow. Boo meree dalal. Beneen bi soob maanaam mooy fekkee ni da ngaa bëgg a jiitu ca kanam te ku la sànni xeer nga sànni wàcc fayu, boobaa du am sens.
Dëgg la.
Débat bi la ñu war a élever.
Oui.
Yenn saa yi day courant la noonu, ku saaga Sonko ma saaga la, loolu du wax, loolu du wax. Encore une fois, ku sa man li may samay wax darul neex, parce que parfois ñenn ñi man nekkuma pour ñuy raayante ak ñuy jaayante wala yooyu noonu, man yooyu sax nekkuma pour ñuy jaayante, dañuy wax dëgg.
Oui. Dëgg la. Waxante dëgg, oui.
Ay ku saaga Sonko ma saaga la, bu ni saaga Sonko yoon topp ko, yow boo saaga Sonko yoon yow lay topp, te la nga ci wax après moom lay tegaat. Parce que la preuve en est que tey bi nekkee ci keroog bi ñuy juge Azoura ak Kayre, vidéo yi lañ jëlaat tegaat ko.
Oui.
Man nekk woon ci biir, mais ña fa nekkoon ñëpp ku si nekk bi nga génnee propos yi nga wax maanaam mooy que vidéo yi bi nga ko tegee ñu gën a bëri dañoo am problème dégluwaat ko. Tey tamit juge bi mu toogee muy wax vidéo yi ñu tegaat mi ko tegee tamit maanaam ñi yëkkati woon kàddu yi ku ci nekk tamit xam nga bon xam nga jégalu nga, parce que xam nga ne bon xëy na lii waroo ko waxee nii wala sa intention nekkul, parce que Lamine Darou loolu wax juge bi que ni man sama intention nekkul woon di jël décision saaga, mais dañoo attaqué sama leader.
Oui. Oui.
Comprendre li ma wax? Mais boo gisee sax mooy sax bu may wax naan bu leen topp gars yi, maanaam foofu laay waxee.
Oui.
Tey dañoo saaga sa leader, ki la saaga moo njëkk a tooñ, mais juge moo fekkee ne juge bi procureur autosaisir ci loolu, yow tey boo ñëwee juge bi ki ñu ko présenté rek kooku la mën a atte. Juge mënu la atte comme gisul. Mais fekkee ne procureur bi moom mooy topp, moom c'est le maître de poursuite, mooy def ay poursuite di topp, te kenn du ne ko toppal kii, maanaam mooy xool ko neex moom mu topp ko. Te yow jàpp nga ne xëy na bon boo ko neexee tamit du loolu, mais xamal sa bopp, c'est tout.
Oui.
Man maa ngi ne ci réseaux sociaux, maa ngi def samay vidéo, kenn mosuma woo.
Yaa ngi liggéey si liggéey.
Yaa ngi dégg, ça fait longtemps.
Oui.
Affaire du cadre ne da ngay yuuxu wala da ngay saaga wala affaire yooyu, loolu nañ ko bàyyi.
Effectivement.
Saaga ndey ak wax lu ñaaw amul sens. D'ailleurs am na patriote yu bëri yoo xam ne sama diggante ñoom neexul, li waral loolu maanaam mooy propos yi laa yëkkati woon te neexu leen woon. Problème gars yi ne Macky ba mu fi taxawee, am ñoom dañu ne ci réseaux yi taxaw naan no yi ay taatam laak du taatam ak sexe, ma ne leen carrément ñun fi ñu toll ak di défendre projet war nañoo dépasser lu ne fii naan ay taatami taatam laak ah li bëgguma cee jaar yooyu naasul ay vidéo bi envoyé ko jox ma yooyu rafetut.
Oui. Comprendre. Oui.
Parce que la tax ma ko doon def mooy ëllëg bu dalee sama sœur patriote, ñoom bu ñu ko doon def mooy génne damay su ma defaat vidéo dama naan leen carrément li rafetul. Te bu ma ñaawlu lii tamit su boobaa boo ko waxee dana ma yow dina pas cohérent, parce que barki Demba Ndiaye suñu jigéen am na luñ ko fi jiñ te booba taxawoo défendre ko. Ñun encore une fois il faut ñu comprendre benn affaire, réew mi lañ bëgg mu avancer. Parfois réew mi nag bu ñu bëggee mu avancer, parfois dañuy xaw a jugee ci affaire suna ko ñu affaire wala esprit partisan. Man bu may wax dëgg xaw ma ay ku nekk Pastef ku nekk benn boyar, non, dama bëgg nañuy teg dëgg, ñëpp dox ci dëgg, loolu mooy li nekk.
Oui.
Nag ku nekk boo taalee say téléphone nga xam li nga war a wax nga wax ko te yem ca.
C'est important, c'est important.
Bu la nit jayee naan la noo yaa fi nekk di la wax lii, buñ la arrêté li naan bëre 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 wàllu teen la, ku ñëw ci pind ma nga yem. Tey ñun ñu leen doon défendre rek, ñu doon wax yëpp, gis nga tey bu ñëwee fii lañ yem.
Dëgg la.
Ñenn ñi amul accès sax dugg ci salle bi. Juge bi mooy taxaw di wax, procureur bi taxaw nii, greffier bi taxaw, avocat yi taxaw, amul kenn koo xam ne salle bi am nga droit yëkkati kàddu, dëgg la sax moo droit ko.
Oui. Dëgg la. Est-ce que.
Loolu ku mu yeewu dara du lay yee, maanaam nañuy yëkkati débat bi, parce que même juge bi wax na ko, nee na li bëgg maanaam mooy ñun Sénégalais nañ yëkkati waat débat bi. Te ba noppi tamit conseil am na conseil yi mu jox muy Lamine Darou muy Boy Dakar, que ni nit fekkee mbaam bu la waxee nga wax ko ñaare yeneen, est-ce que ci lii ngeen war a topp, bu leen topp ci lii. Vraiment juge bi nag vraiment wax dëgg yàlla li ma gis mu jot ko ñu jot ci atte bi jot a xew, gis naa ci ku baax koo xam ne vraiment ku am esprit dépassement la, parce que presque waxtaan la woon, parce que bu demee ba naan leen est-ce que nii ngeen ko war a doxalee, maanaam nii bu la kiyee kay nga mel ni moom yéen ñaar yéen a yem waxtaan ñoom beneen yoon, est-ce que bu leen defati nii kon ne leen, parce que comme yéen a fi nekk.
Oui. Oui. Effectivement.
Beneen soob tamit juge bi nee na maanaam opposition mënta ñàkk, maanaam nit fo te effectivement dëgg la, nit fekkee ne ñëw ñi ñoo fi nekkoon nga jëlee leen fi indi fi ñeneen, ña nga fi jëlee yàqal leen seen gagne-pain kay ñooñu seen xol du neex, comprendre nga voilà. Mais yow yaay xam rek parfois ni ngay waxee ak xam voilà.
Mame Thierno, keroog on a vu taxawaayu Fadilou Keita mu bàyyi la ba mu ñëw, mais tey gisuñu benn kilifa Pastef bu ñëw taxawu leen à part yéen les influenceurs. Lan moo tax gisuñu tey benn kilifa bu nekk ci Pastef ñëw taxawu leen?
Waaw non, mais l'essentiel maanaam mooy bo keroog gis nañ ko mu ñëw, n'est-ce pas?
Waaye ñëw na.
Am na ñeneen ñëw boobu léegi ñoo ñëw. Tey tamit bon nañ koy comprendre noonu quoi, dëkk bi jot amul, mënoo tout le temps lu chaque instant ngay ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, parce que ñoom dañ leen fal aussi pour que ñu liggéey, comprendre nga? Loolu mooy li ma gëm. Affaire yi bu amee nañ gën a dal, faut pas que Benn affaire, benn problème bu amee wala benn affaire, ñu bëgg ci profité wala attaque ministre bi, attaque DG bi, kii ñëwul fii, waroon naa ñëw, kii nangam ak naam.
Mais gis na ko ci gars yi, ah, gis na ko ci gars yi ngeen ko def.
Non, ah waaw, non, yooyu amul sens. Non, mooy may wax, c'est-à-dire ñi war a wax ñoo war a wax, ñi warul wax tëj seen i gémmiñ, tëj seen, teg seen i téléphone ne loolu mooy li dëgg. Mais mënoo chaque jour am na ñu bëri ñoo ngi ne ñooy wax. Man sama waxtaan neex na, ñëw ma fi pour leen di raay benn Pastefien ku kii que ce soit. Je suis en direct, li may wax dama koy wax. On est fatigué, chaque jour ñuy ñëw fii ñu naan non, influenceurs yi lañ indi fii, influenceurs yi nañ gën a xoolaat ñun ñëpp, ku ci nekk sa toogaay. Bu ko deful, chaque jour dañuy ñëw, te bu ñëwee juge mooy jugé. Bu lay jugé kii ku la mën a defaan fii, bu ñëwee fii lay yem, café lay jënd wala mu naan ay boisson taxaw. Ñoo ngi nii, boo ñëwee lan la wax? Ñenn yaa ngi toog diaspora, ku nekk yaa ngi toog di xool. Pourquoi ñu am problème jàkkaarloo waxan dëgg? Loolu mooy problème bi. Koy wax, waxal li ngay mën a wax, nga wax li nga war a nga yem ca. Loolu mooy li dëgg. Mais bul ta live dafa am doole ak ay vidéo. Poste doomu poste photo nit rek, boo ko defee mën na la cee woo. Sàkkantuma na nga di si wax yenn wax. Mais pourquoi ñun léegi duñu jàkkaarloo waxante dëgg? Dafa dañu dem fi di raayante, après léegi ñu ñuy jàpp chaque jour, dañu woo chaque jour, mënul nekk. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko, encore une fois, képp koy défendre, li mu bëgg maanaam mooy nga yem ci li nga war a yem et puis défendre projet bi. Mais fekkee ne da ngay taal live, boo taalee live, xam nga nekk ci wax yoo xam ne man tey coo affaire coow fi jor xew bëri na, patriote bëri yoo xam dañ may woo tey patriote lan ne Mame Thierno, xam nga bu leen defee nii wala xoolaat leen sa taxawaay wala wala. Kon li may ñaan rek mooy ñun ñëpp na ku ne xoolaat sa taxawaay.
Message bi am na.
Jàmm yàlla, yàlla jàmm yàgg ci réew mi. Bëggee naa leen, kontaan leen ñëpp.
Voilà, ñoo ko gisandoo, mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni yëkkati nañ ko, mu nekk loo xamante.